Belka.
DJ Pulse on the mix.
Yée ngi ni dégg lu coow li du bañ doole ma ci yu dëgër ñu tal compte. Tànc sa bopp ci talent buy fen xeetu bëgg ci lëndëm ni fantôme. Lu bombi di daaju sa bopp di gaañ bi su penc la jël fan di d'accord. Man doonu ma kenn, rab bi moo ma doonu, ki ma bëgg a doonu nga doonu sa baay moo xam ki mu doon. Loo raay mu liis, loo fi teg ñooy teggi comme xal ci tiir. Mënuma def ni ñoom ñooy fin de liste. Bu cëli kafe sa karet ngay doog a fiir. Bërit fem gone bi xas na ba bàkku di bëri lu lamb ji laajte nu teg fa jom. Troisième tànk mooy këpp sa parent bu deret du tuuroo nu taaj fa lu yéene moo fi bëri du nu dal gëmatunu kenn ku nu bëgg nu nu jàpp sunu bopp rëtanaa fi gembi jaratu ni bëri deret tànk maa ngi Sénégal mar fa dagg cot. Jéglu jël seeni feri maa fi ne bu lu ni tere dob bi maa gën a pare ku nu jekko toog si bari jotu nu fi job lu bëri son bi daju boru faare du nu daanu ngeen wëri fokki bàgg sunu dëri coow lu dugg gaay feri mais du côté yéen a mbëri doobu nekk yéen a góoru ku nu tàcc ba nu yiru seket mënul jàpp dëri karek taxul àgg séri daga lamba jëru jëri Sadio Mané gën a pare lay kepp sa bekk comme wiri jaay am dut këpp sa lekk rab du nu fay jële leen naaxu sa ket en fait seen geste nul li ma def ngeen yiw tojaay testicule foog ma daanu nga jat te gaynde moo aye no bukki du génn ni bëccëg jant xom bi dellu sa gat fay bayre ma amee lu luppe ma buddi ni bët ak bant. Yeah, mais oui alors AK-47 moo lay kar bàkkaar ngeen fanaan nay ci say fan mun naa rap ba jaaxandey ci say gang. Yeah, mais oui alors bëgguñu ma gis ma des ci seen gis-gis belka tasaat ndey ci seen bis gis mënuma def ni ñoom dëkkee excuse. Tapel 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 fegee ngi duul tapel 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 fegee ngi duul tapel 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 fegee ngi duul tapel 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 fegee ngi duul. Belka.